Boo duggee gis lañ la doon wax.
Waaw, Adja Alima, ñëw nañ ci thème bu am solo ak fi ñu ko waxee. Sama goro bi dafa wax lu am sens. Nee naa ko yal na baat bi wér.
Amiin.
Xam nga ñun jigéen ñi jaar nañ ci loolu. Ndax yenn yi nee naa du xam nga ni mës a cuub la. Da ngay am ñuy ngoro di ñëw di la seet si. Même ba ci say xarit sax, sa papa ni la sa yaay kii ngay àndal neexuma, bàyyi ko. Nga ne sama yaay mi dafa yebaate.
Dafa compliqué.
Sama yaay bul ko ñëw di ma seet si. Ngay nëbbatu di la ngay nëbbatu di ànd ak moom.
Dëgg la.
Mun la yaa ngi may nëbbatu di ànd ak diw, waaye diw mi du sa nawle. Bàyyi ko, du sa xarit, bàyyi ko. Fekk na sa yaay la may gis kooku di ko def, yow gisoo ko.
Dëgg la.
La may gis waa ji nga li la bëgg di ko def, yow gisoo ko. Nga siisu say xarit.
Mag ñi dañuy am sixième sens.
Loolu ma jaaxal. Xoolal.
Dañuy am sixième sens.
Gis nga man loolu Alima lu ma jaaxal la. Man bi may sëy, sama papa bëggu woon kenn ku du kii ma sëy, maanaam xale bu ndaw bi. Xale bu ndaw bi.
Booba yow bëggoo ko.
Man dafa pour man dafa ndaw ci moom, mu ne ma ndeyam daa baax ak baayam.
Ca jiw wa.
Dafa ñuy xool.
Mu ma kii ndeyam daa baax te dafa laa biir te yow dangaa yëngu, dangay ànd ak koo xam ne loo def neex na ko. Ñii may gis nii, xam naa ne di nga dem poosé ji ay bëñ ba sonn ndax dangaa doy waar te dangaa mun, mais kii damaa gis ni koo xam Ñee ña laa doon ànd def lu ma neex, bëgg leen.
Te ñeneen ña nga bëggoon yow.
Kii bu ñëwee ma ne ko xale la.
Yaay ñeneen wala keneen.
Ñeneen rek, xam nga yow temps
Alima bay jabur bi.
Yow yaayam rek ñeneen.
Day ruube.
Ñeneen.
Mère Jean ma ngi nii de, état ngi nii ñeneen booba xam nga da ngay jonga ma sa baay yor la.
Ñëpp bëgg la.
Namoo dara. Xam nga léegi xale yi dañoo namu dara. Sa baay jànq yaa ngi ci kër gi, argent de poche baa ngi ci kër gi.
Dund gi da daan doy.
Dund gi macha Allah, doo namu dara, njogonal bi boo paree lépp nga ci kër gi macha Allah. Yow da ngay sañse rek, foo gën ñu bëgg la, nga naa ñëw leen.
Digg lii.
Te kat waaye nag ñëw leen bi dafa am fu mu yem, ci salle bi rek ngay toog.
Salle bi la ñuy toog.
Taal journal seetaan.
Waaw.
Léegi dañuy jàll ci léegi de.
Li xew amu woon. Waaye boobu taa sa papa ngi toog ci bi di xool ñu di ko génn. Dala naan ñii de baax, waaye diw mii de moo ma ci gënal. Ma ni moom ku ndaw kii man ñii lay àndal. Ba ñu ngi ay kat kayu ay oto genre Pajero yooyu fi xewoon. Ngeen àndi fël-fëlaay di dem. Yow loolu nga gisoon, waaye ki toog ci kër gi rek di xaar ci buntu kër gi, nga ne ku ñàkk fay rek li ma koy doyee. Ndekete doyu Assane Samb yooyu mënoo ñàkkal fay rek moom la jël.
Ndeysaan, ndeysaan. Kooku bàyyi dafa am jom. Ñoo am jom.
Barke Sëñ Touba.
Am patience.
Xoolal. Damay dem baali ba ko ca buntu kër ga.
Patient rek. Bu toog waxtaan ak waa kër gi.
Ma ànd ak sama rakk.
Papa am patience.
Moo lay mu am patience la mbara ma ca ma ko ma ca biir la.
Papa ñu ngi lay nuyu.
Xam na lu muy def booba yàq.
Barke borom Touba, moo tax naa leen sax bu ma amoon leneen te wàcc naa liggéey.
Dëgg la.
Ndax lu may def du ma tàggoo sax man.
Wallaay wax nga dëgg.
Du ma tàggoo de.
Ah.
Dama ko damaa demoon fii am na, ah, c'est pas grave.
Ndeysaan.
Mu ne c'est pas grave.
C'est pas grave.
Ndeysaan.
Bu ma taxawaal ba 2 heures du matin di ñëw, mu ne ma ba am nga ku la gunge.
Ndeysaan.
Agresseur bi ma jekk.
Jàmm rek ngay dox.
Ma jékki-jékki daal ni waa kii est-ce que nit la? Moo tax barki dem nee naa ko bu dee ñëw ne ma jël bàyyi la fi.
Wallaay wax nga dëgg Thiam. Waxi mag ñi dafa ba nga ci duggee réccu woo.
Yàlla na yéex.
Rëccu ma ko benn yoon.
Réccu woo ko.
Rëccu ma ko de.
Dëgg la.
Ba topp
Waaye gis nga xale tey yi, waa gis nga xale tey yi, lii mooy nag seen xarit.
Téléphone yi.
Mooy seen ndey, mooy seen baay, mooy seen conseiller.
Dañuy Google de.
Ki ñu bëgg gisoo sëy ni mu mel léegi, ki ñu bëgg la ñuy sëyal. Sama collègue la, ñoo bokk ko, ñoo bokk fu ñuy liggéey.
Dox nañ ba daje.
Sa yaay bàyyi du ma bàyyi, waaye boo bàyyiwu boo demee da ngay ñëwaat.
Nga tere nga të, boo demee di nga mbëkk miir bu wàññeeku de.
Mu ngi noonu.
Gis naa xale bu ñu tere woon mu të.
Ah.
Ba mu demee ñu jàpp ko, piétine ko. Dëggate ko.
Alima kama ci am xoolal Moom bëggut a ñëw, dafa toog rek di souffrir.
Maltraité ko.
Ma ne ko dama lay mu ne ah du ma dem. Sama yaay daf maa tere. Ma ne ko dangay dem, ma déedéet.
Da koy bëgg a
Moo ñëwee fekk kër kanam ngay sël sa ara waay.
Ne ko na bàyyi.
Gisuma ko waaye ah waaye dafa rëy.
Ne ko na bàyyi.
Daa rëy.
Mettee na bàyyi.
Ma ne bu métti woon ma daw.
Ci ko sañ a wax Thiam.
Alima. Papa. Papa, léegi est-ce que xam nga ne damaa gis ci Alima leneen?
Muy lan?
Leneen lu bokkutul ak babar bi léegi.
Leneen muy lan?
Yaa ngi may sosal de.
Li ma yëg yëgu leen ko.
Yaa ngi may sosal de.
Youssou.
Borom baatin. Ay borom baatin.
Papa, man dama ragal man sama
Dend gi ma dend ak yow sax léeg-léeg da nga may mas. Waaw, borom baatin la.
Yaa ngi may sosal.
Man dama ragal Yàlla ba ma mujjee ci wàlliwu.
Ndax la?
Laa ilaaha illallah, Alima mii ma séen.
Loo ci gis?
Alima mii ma séen.
Bokkul ak mi nga xamoon.
Ma bokkul ak mi ma xamoon.
Yaa ngi may sosal.
Woo tot tot tot.
Jógee nga ci papa, yaa ngi ci man.
Waa xale dañuy Dañuy suppeeku nag.
Gis nga Alima. Tey dañuy waxtaan thème bu am solo. Waxi mag mën naa guddee waaye du fa fanaan. Waaye Alima, ci biir loolu dafa am beneen njàngat bu ñu ci jàngat. Ku ne xam na ne mag du Yàlla waaye yàgg na ak Yàlla.
Yàgg na ak Yàlla.
Ci côté bi ñu ko mën a jàngatee dafa bari. Waaye ban magay wax? Ban mag nga wax?
Laaj nga laaj bu rëy.
Ban mag?
Ban magay wax? Boo bokkul ak mag ñii nga xamante ni magi intérêt lañu.
Magi intérêt dafa am.
Waaw.
Magi intérêt nu muy mel?
Da ngay dem di bëgganteeg nit. Ñu xam ni diw kat day bëgganteeg doomi diw. Nekkata baay ja day fasante kóllëre rek ndayam.
Tam xam.
Waaw, mën na faa dugg, baay ji du fa dugg, waaye bàyyi ma yow.
Ñëwaatal foofu.
Mu ne?
Comprendre.
Ah, tojaatal yax bi.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Yax bi dafa desee toj.
Ah.
Dóor ko kuur mu toj.
Dama ne ban ma ngay wax?
Daal di na ko.
Ban ma ngay wax?
Ñëwal.
Am na ci mag ñoo xamante ni nii seen i wax du fa guddee, day guddee rek waaye du fa fanaan. Te da ngay xam ne lii nu la wax, tôt ou tard di nga ko gis. Plateau bi yëpp jàll nañ ci. Man damaa posé question, ban ma ngay wax? Baa du mag yi tey. Am na ci ñoo xamante ni danay gis ngay bëgganteeg
Kumba Sall.
Kumba Sall nii.
Waaw.
Di dem leen teg ñoom, di dikk leen teg ñoom. Mu baal ma ci kàddu gi, bàyyam ba ban ko dencee yàgg na. Bàyyi ja bëgg faa denc ay mbaraakisam.
Ca Kumba Sall.
Ca ndeyam.
Ca ndey Kumba Sall.
Ca ndeyam.
Ah, wàññi dara di loolu.
Maanaam yow ku góor ki.
Waaw, xaayal métti ku dégg séeréer.
Am nag yëf yi compliqué na de.
Ah.
Li ma wax daa leer.
Wàcc ko ba solo.
Te am ku mel nii mooy ki jógee woon Ndar.
Mooy li mu wax noonu la.
Pourtant li ma wax leer na de.
Pourtant leer na de.
Laay Njaay.
Alima.
Siyaas.
Leer na nañ.
Dara moom da nga ñëw bëgg Kumba Sarr.
Waaw, Kumba Sall.
Ne moo yaayu kële ñoo fi bëgg bëgg bàyyi ko, ñoo fi bëgg bëgg yaayu Kumba Sarr.
Waaw. Yonent bi bàyyi ko tere.
Ah, wàññi.
Loolu kay laa
Naan fa bu fa demee.
Maanaam
Njaay Birane Diop nekkete yoo bàyyi ji dafa bëgg a gaare ay marakisam.
Sa baay yow mi seet Kumba Sall.
Allahu akbar.
Waaw.
Allahu akbar.
Bëggu faa dajeeg moom.
Bëggu faa dajeeg moom. Mu koy xamal kii te sa so.
Yow nga bëgg faa dem ci yaay loolu la.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Man la bu fa ñëw.
Wa bu fa dugg. Xale bi daa yore rabak dana koy tooñ ak.
Yoo.
Ndekete yoo. Bàyyi ca boppam day rangé wu.
Yaayu xale bi la bëgg.
Xale bi, yaayu xale bi la bëgg. Dafa bëgg a waxtaane ji. Moo tax.
Maanaam dañuy wax par intérêt.
Alhamdulilah rabbil alamin.
D'accord.
Ban ma ngay wax? Bàyyi ji toog ci kër gi nan doom ji bisa ngi ñëw, du tam xarit, du tabaski.
Ay.
Waaye boobu nga def très attention. Waaye bu fekkee xelam dafa gàtt, bu jëggee taske tabaski day yaakaar ne renam xar la rek akum solu dem. Waaye bisa ngi ñëw boo xamante ni di nga mat sa borom, di nga mat sa loxo bi cax. Est-ce que dégg nga bu baax? Comme surtout boobu gëm naa ko. Waaye ban ma ngay wax? Am na fi mag ñoo xam ne dafa waxi intérêt dong la ñuy wax. Dañuy wax pour falu, dañuy wax pour seen intérêt bopp. Waaye du seen intérêt doom, du seen intérêt jaboot. Seen bopp la ñuy waxal. Seen bopp la ñuy rangé wul. Te fi foofu foog ñu am fa taxaw seetlu.
Ñooñu dañuy moy ci waxi mag ñi pour li jënd seen intérêt.
Alhamdulilah rabbil alamin. Dañuy chaque jour seen intérêt bopp moo leen tax a di wax. Te gis nga réew mii nekk na réew moo xamante ni nii boo dul ànd ak sam xel di wéy ak sa xalaat tuuti te di diis ak mag ñi, di nga jël sa kàmb, di nga jël sa loxo, sa tànk teg ko foo xamante ni du la neex. Am na ci mag ñoo xamante ni na ma Yàlla baal te jéggal ma. Du ñu wax lu baax, du ñu def lu baax, du ñu jëf lu baax, du ñu fekk lu baax. Chaque jour luy yàq na ñuy seet. Chaque jour luy dëddale seen intérêt lañ bëgguñu ko. Wala bëgg a yàqal seen intérêt dañuy bañ. Dañ ciy bëgg a dugal waxi mag yoo xamante ni nii non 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 li paa bi wax. Nekkate yoo boo xoolee ba ca biir. Ah dégg non non, boo fa fekkee sa papa da nga naan onze billahi mina shaytaan.
Thiamas, bàyyi li paa bi wax bi.
Waaye papa bàyyi ma yow.
Li maire bi wax ci koñ bi nag. Xale yi sëy ci koñ bi ak maire yi li ñuy def.
Gis nga.
Bàyyi paa bi de, waxal maire yi.
Maa ngi ñëw foofu.
Alima, dafa am benn type boo xamante ne nii, type parent boo xamante ne nii, Yàlla bu mu jóge ci réew mi.
Mooy.
Ñu ci mel ni mën naa jël exemple Pape Alaaji Mansour Mbaye, yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin amiin, Mbaye Mathiar.
Kooku bu àddee kàddu da nga koy déglu.
Dëgg la.